Ñëwaat nañ leen tey wax leen ci li nga xamante ni waxoon nañ leen ñu bàyyi ko. Waxoon nañ leen fi glace baaxul. Bu ngeen seetaane vidéo yi passé, waxoon nañ leen sucre mooy suukar, waxoon nañ leen xorom, waxoon nañ leen glace ak yooyu yëpp, pour nga nekk en bonne santé da nga koy bàyyi. Tey nag ñu ñëwaat ci li nga xamante ni tamit mooy lu mel ni jumbo, mooy les bouillons yi nga xamante ni moom jigéen ñi dañ koy togg lu bari bari, mooy cube Maggi yi, aromate yi. Waaw, benn góor damay war a di wax, daf may faral di wax ni cube Maggi, aromate yi moom pharmacie rek. Waaw, cube Maggi, aromate, pharmacie. Waaw, bu ko defee nag loo xamante ni la bari na ci jàngoro ci jamono yi, tànk yuy métti, impuissance sexuelle, problème digestion, yooyu yëpp nag moom moo koy waral. Donc rhumatisme yeeg yëpp mooy bouillon yi moo koy waral. Donc ñoom bu ko defee nag, kooku mën a bàyyi moo gën, ku mënta bàyyi it nga xam rek, mais nag bàyyi gi moo gën. Donc pour nga nekk en bonne santé, yu saf yi foog nga bàyyi ko. Waaw, ni mu safee rek moo tax nga xam ne baaxul, mooy jumbo, cube Maggi, aromate yi, yooyu yëpp, pharmacie façon yooyu, ku ko mën a moytu pour nga am wér-gi-yaram moo gën. Bu defee nag, comme wax na leen toujours ne leen yooyu vidéo yi ci def du gudd, ay 2 minutes rek. Bu ko defee nag ñu joxaat leen dig daje ci beneen vidéo ci li nga xamante ni c'est à éviter pour être en bonne santé. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.